Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Li nekk ci ginnaaw jàpp Amadou Ba bi nag, moom laa leen di wax tey. CEDEAO dafa waroon addu ci mbirum Ousmane Sonko talaata, muy suba. Kan moo waroon yóbbu kayitu CEDEAO yooyu, kayitu Ousmane Sonko yooyu? Kan la ñu yóbbante? Amadou Ba la ñu yónni. Amadou Ba, c'est le juriste qui devait aller amener ces documents. Ñoom loolu xam nañ ko ba ñuy jàpp Amadou Ba. Xam nañu billet avion am, xam nañu kañ lay génn, xam nañu kañ lay dugg. Donc dañoo jàpp Amadou Ba pour xañ ko mu dem taxawi ci kanamu CEDEAO, yóbbu document yi wane jaay doole ak tappale ak juge bi la mu àtte ci Ziguinchor ak feneen, lii tax ñuy xañ Ousmane Sonko ak xam ak yelleefam. Amadou Ba loolu la jël pour yóbbu ko. Ñoom xam nañu ko, waaye du tee jaay nañu ko doole, jàpp nañ ko. Te ñoom xam nañu ne Pastef bu dee xarañ rek ci parti politique, ñun ñoo am waxkat yu baax yi, ñun ñoo am maanaam les cadres, les bons cadres, ñun ñoo am liggéeykat yu baax yi te am borom jom yi. Ñoom xam nañu loolu, te xam nañu ne jàpp Amadou Ba du tee kayit yi dana yegg, incha Allahu rabbi, te CEDEAO dina ci àddu. Jaay doole la ñu nekk rek. Li ñu jàppee Amadou Ba, ñoom xam nañu ne kayit yi dana yegg, incha Allahu rabbi, fa mu war a yegg, te xam nañu ne attekat yi dinañ ci àddu, incha Allahu rabbi, te xam nañ ne dëgg bi dina feeñ. Dañuy jaay doole rek. Li ñuy def yëpp, ñoom xam nañ ne jaay doole la, jaay doole la, parce que Amadou Ba, képp ku ko xam ci Pastef, yow xam nga ne masul sax woote xeex. Moom ay mbirum xeex sax nekkul affaire am. Moom c'est un juriste. Day jël la nga xam ne moom la xam ci Pastef muy dëgg, te Sonko xam ko, te ñu koy teg ci yoon. Amadou Ba loolu moo ko yëkkati pour yëkkati dëgg bi teg ko ci yoon. Xam nga nit moom nee nañu Yàlla dëgg la bëgg, te dëgg mooy lii mujj. Amadou Ba dëgg képp la jël teg, dëgg képp, dëgg boobu mu jël teg, moom la bëgg képp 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 ñu àddu ci. Moom laajul leneen, lijjantiwul leneen, waxul leneen. Li mu indi mooy li Juan Branco wax, parce que moom xam na li mu war a mën a def ak li mu war a mën a def. Moom dafa dem defi capture d'écran li Juan Branco posté, mu reposté waat ko, riposte. Maanaam mi ngi mel ni tey man li ma jaaxal ci Sénégal. Donc Macky Sall veut nous dire que doomu aadama, man Ousmane Tounkara, lu ma bind nit jël ko sax laal ko, yow mii tu es responsable de moi ce que j'ai écrit. Loolu la Macky Sall di wax nii ak nguuram. Ali sax, Ali sax léegi gëmatu leen. Imaginel Ali borom 300 milliards yi, Ali mi àndoon ak Macky Sall, mu def loo ko sale boulot, signé loo ko ay documents pour Aliou Sall, 6 000 milliards yi, Ali am ci 300 milliards. Ali ci boppam léegi gëmatu leen. Ñun ñëpp ñoo déggandoo Ali génn démb ne leen bàyyi leen kii, ngeen delloo ko ay kayitam. Ali sax gëmatu leen. Léegi ñoom ci seen biir sax ñu ngi jéem a daw. Kenn ku nekk ci ñoom mi ngi jéem a daw wuti boppam. Sabar bu tas, ndaw gouvernement bu jaaxle. Macky Sall la mu doon tere démb sax ma ngi koy def léegi, mooy jël turu tali yi changé ko. Mais moom nag li ci soof rek mooy Ousmane Sonko. Gis ngeen ba mu demee tali Ziguinchor yi ba ñu changé tuddi, pourtant tuddeewu ko boppam, defu ko avenue Ousmane Sonko. Moom daf ko tuddee nit ñi nga xam ne ñoo yelloo loolu. Moom Macky Sall moom tali yi dañ koy dindi di ko tuddee moom, tuddee forcé. Xam nga Ousmane Sonko li muy wër ci dëkk bi yëpp ñuy am ay turu Ousmane Sonko partout. Macky Sall ñaar turandoo ngeen ko xamee? Man de benn Macky laa xam, benn laa xam. Turandoo sax nit ñi léegi nañ ko tuddee seeni ay doom. Doomeeraam jooju moo jóg moom ak ay nitam ñu nekk ci daa jaay doole, jaay doole bii lii lépp Dama leen di wax de, sama xaritu sénégalais yi lay waxal, lii lépp siiñu gouvernement buy daanu la. Amadou Ba deful kenn dara. Amadou Ba da wax na leen ko, nee na leen bu leen ko publier. Wax na leen yéen ñëpp, nee na leen bu benn kenn jël document yi nga publier ko. Moom li mu def, dafa dem defi capture d'écran ci page Juan Branco en tant que juriste. Capture d'écran mu wone tur Juan Branco ak ki ko posté. Mu ne leen lii di document yii, bu ko kenn jël di ko dem yóbbu, di jël document bi ci boppam di ko def sa statut WhatsApp. Riposte bi noonu boo ko jëlee, maanaam dara mënu la ca fekk, parce que Juan Branco, c'est l'avocat de Ousmane Sonko. Et ce qui est pire, document yooyu amul fenn fu ñu cacheté confidentiel, parce que document dafa am ñaari façon. Dafa am document boo xam ne kenn ku ne ci ñun mën na ko yor, mais am na aussi document boo xam ne dañuy tamponné confidentiel. Sénégal sax bu dul réewu naa fekk, du même procureur de la République bi moo jàppoon fii ay document wu Ousmane Sonko di ko lire de A à Z. Du même ministre bii Ismaïla Madior Fall moom moo fi ñëwoon di ñu indil ay document wu Ousmane Sonko di ko lire, naan ñu ndekki na ak ndekkiwul, di ñu wax ay secret médical am. C'est pas les mêmes personnes. Di ñu ñoo demoon di wañaar ay loxo nit, di leen jàpp, di jàpp ay docteur pour ñu jox leen ay documents secret Ousmane Sonko. C'est pas les mêmes personnes. Man Sénégal damay bëgg a waaru. Ñoom defe naa problème bi gën a mag Sénégal bi gën a ngand bi ñu am mooy ils n'ont pas compris que les Sénégalais d'aujourd'hui sont éveillés. Maanaam sénégalais yi tey dañoo yeewu. Ñii duñu sénégalais démb yi, ñii dañoo yeewu. Gis nga Sénégal tey, xale bi yeewoo ci géttu nag ya fële ci fangale mi sax xam na li xew ci réew mi, ndax internet, ndax Facebook, ndax WhatsApp, ndax YouTube, ndax TikTok. Sénégalais bi yeewoo fongole mi laa la wax, waxuma la bi yeewoo Dakar, Touba, Tivaouane, Thiès, non, waxuma ñooñu. Sénégalais bi yeewoo fongole mi sax xam na li xew Sénégal. Donc pourquoi jaay doole bi?